Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi jóge nañ ci élection yi nga xam ne moom lañ doon amal dimanche bi ñu génn. Yàlla dogal na tey ci alxames ji, Yàlla dogal na ñu joxe li nga xam ne moo di résultat yi. Jàpp naa ne léegi bopp yi gën na ubbeeku ci Sénégalais yi, ndax ñi nga xam ne ñoom lañ doon saytuloo mbir mi, saytu nan ko ba wax nu ci li nga xam ne mooy wax ju njëkk ji, joo xamante ni jàpp naa ne ñu bari dinañ ko yóbbaale, muy génne nañ li nga xam ne moo di résultat yi. Tey taxaw seetlu bi, dama bëgg a njëkkee ci côté bi, côté atte ni ko lislaam gisee, wala boog li nga xam ne mooy côté boobu atte. Képp koo xam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na attekat yi ñett lan, ñett lan. Nee na ñaar ñi ña nga sawara, kenn rek moo ciy dem àjjana. Mel ni dañ koo laaj ne ko ñooñu kan moo ciy dem àjjana? Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki nga xam ne dafa xam dëgg, xam ne ni àtte ba noppi àtte ci dëgg, kooku àjjana la jëm. Ñu ne ko ki ci des? Mu ne ki nga xam ne dafa xamut ba noppi di àtte, kooku sawara la jëm. Ñu ne ko keneen ki ci des nag? Mu ne keneen ki ci des mooy ki nga xam ne xam na ba noppi waaye maanduwul, dafa àttewul ci lu dul ak maandute, kooku tamit sawara la jëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dollewaat ci ne ñaar ñi nga xam ne danoo xuloo wala dañuy werante wala danoo bëgg ñëw ci man ma àtte leen, képp koo xamante ni ñëw nga ci man ngir ma àtte la te fekk na wax yi ñëwul, Yàlla xamaluma seen mbir mii ngeen di laaj, Yàlla xamaluma ci dara, dama leen a déglu rek ngeen wax, kii wax, kii wax, ma jox kenn ki dëgg gi, te ka ma jox dëgg gi moomul dëgg bi, ka ma jox dëgg gi na xam ne sawara laa xaaj jox ko ko. Ndax man bu Yàlla indiwut wax yi ci man, nit rek laa comme yéen, du ma mën a xam li nga xam ne Yàlla xamaluma ko. Waaye nag ku ma ci jox dëgg gi te moomul dëgg gi, na xam ne sawara laa ko jox. Ndax xam nga ñaar yenn saa yi ñu layoo, kenn ki dàq wax, gën a éloquence ci wax ba wax ba wër ko, ndax wax nit ñi dañ ci naan xelu jàmbur yi. Léegi yonent bi nag waxaat loolu ne képp ku ma ko ci jox te moomoo ko, xamal ne sawara laa la jox. Ndax yéen ñaar ñii di werante wala di xuloo, ku ci nekk xam na kan moo moom dëgg, kan moo nekk ci dëgg. Bu ko defee loolu benn jéego la boo xamante ni atte nan. Atte yii nag, bu ñuy atte, ki toog ci sées bi nga xam ne dafa toog di atte na xam ne signature sunu borom la yor, dafa wuutu fi sunu borom waroon a signé, moom mu signé fa. Loolu nag lu rëy la, lu responsabilité bu rëy rëy la. Lépp lu nu àtte fii nag ci àdduna, ëllëg yomal xiyaam danañ ko àttewaat, te buñ koy àttewaat booba nit ak jinne ak ñépp ñooy teewaat. Loolu nag dañ koy bàyyiloo xel rek ñi nga xam ne ñoo yore mbir yooyu di àtte, fu nu mën di àtte ak fu mën di doon rek, ñu xam ne nanu jiital suñ borom tabaaraka wa taala ak jiital intérêt réew mi. Léegi benn bi ci des mooy président Macky Sall, ci la ñuy jëmaat. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na 2019, 2009, 2012 dafa gagné, Ablaye Wade da ko félicité ba bi ñuy def xaw ma passation de service la xaw ma wala mu koy jox lenge yi. Ablaye Wade daf caa wax wax ju yéeme, dafa wax ne yéen ñi, Macky Sall gañe na ma gañe gu leer, ba doon na ko baamtuwaat sax Tiwaawan ne man fu ma jaar sax xaw ma ko, kon gañe gi leer na. Ablaye Wade def discours wax ne Macky Sall sama njaboot la bokk, sama doom la, te yàggoon naa wax loolu ne bu ngeen góorgóorloo da ngeen dem ba yéen sama waa parti bi fii ak 50 ans ñoo yore réew mi. Yàlla dogal kenn ku bokkoon ci moom koo xamante ni def na ko premier ministre, def ko ministre intérieur, def ko mu jiite assemblée, def ko lu bare bare bare, jiital ko ci yu bari, ba tey Yàlla dogal ñu réew mi xam ko. Macky Sall bi mu gañee, Ablaye Wade da ko wax ne ko daa wax waa parti ne leen na ngeen jàppale ab Macky Sall, na ngeen ko jàppale, bu leen ko bundu xataal, na ngeen ko jàppale.
Ànd ak loole lépp, ki nu njëkk a jàpp ginnaaw bi Ablaye Wade jógee, doomi Abla Karim Wade, doomi Ablaye Wade la. Ñu jàpp ko, mu metti lool Ablaye Wade. Ablaye Wade dox ci guddi, dox ci noor, jël doom jooju tey yóbbu ko fële nga xam ne moo di xawma Qatar la, nga xam ne mënatut a ñëw ci réew mi sax. Loola ñu teg ko ko. Ablaye Wade dox ci guddi, dox ci bëccëg bi, mënu ko. Ba ginnaaw bi li xelam xaw a dal kas néew sax, ginnaaw bi fi Ablaye Wade jógee demaat ñëw, biñ koy teeru lekk ñépp doon waxandoo: "Maam, danoo juumoon, maam, réccu nan, maam nangam." Mu naa lu nu wax, mu ne ko: "Maam, réccu nan, danoo juumoon." Ñëpp xam ne Sénégal Ablaye Wade amoon na. Loola lépp nag ànd ak ñi président Macky Sall àndaloon, te kenn du ci jiitu Mimi Touré mi ñu àndoon ba fexe ba loolu lépp ñu defoon ko àtte ci 25 personnes la woon, yaakaar naa mennam Ablaye Wade, mennam Karim Wade lañ àtte ak ki ñuy wax Tahirou Sarr, yaakaar naa ne. Bu ko defee loolu lépp ànd, ginnaaw bi nit ñi di wax, te booba Idrissa Seck mi introsé nañ ko ne ko kii mi tëj Karim Wade, mu ne man waxoon naa ko ne ko bu mu ko tëj, bu mu ko tëj. Jamono yooyu mi ngi ci boppam, waaye jamono yooyu da daan wax ne Macky Sall wiisoom passé wut jëm ñaajo, Macky Sall dafa tële, Macky Sall mënut, ba xale APR yi ñu bari di ko saaga. Benn bi ci des, gars yi ñu ci bari ci analyse kat yi dañ doon wax Macky Sall dafa mën a politique, dafa mën a politique, jële nekkee fee, jële nekkee fee, te balaa bàyyi ñoom ñëpp dana leen trace. Amadou Sall mii tey nga xam ne ñi ëpp tey gën a yëkkatiku kàddu ci élection yi Macky Sall gañe ñoo gañe, moom muy jàpp naa ne tëj nañ ko fi, te kenn tëju ko woon, tooñut woon benn askan. Macky Sall la offensé woon, ñu tëj ko. Tey bu mënee delluwaat tey taxaw di ko waxal ba mel ni tey mooy kii yu juddoom, wax dëgg Yàlla da ngay xam ne àdduna nag lu kiimaane. Sëñ Tuubaa nag daana nu jàngal ne nu àdduna bu soppi ko ci lu ni loo xamante ni lu naqariwut Yàlla, na ngeen soppaliku wuti ko. Waaye nag wax dëgg Yàlla, nga gis nit ki tey mu mel nii, suba nga gisaat ko. Ku mel ni sëñ Cheikh Mbacke Bara Dolly, wax dëgg Yàlla da ngay sa yaram day daw boo masee taxaw mu mën a taxaw li ko Ablaye Wade defal. Jàpp ma ne sax li ko Ablaye Wade, waaye li Ablaye Wade defal jëflanteeg waajuram waroon naa tax wax dëgg Yàlla ak lu mu metti metti warut taxaw di opposé Ablaye Wade, di wax ne Ablaye Wade nangam, di ko xas bay ànd. Beneen ba ca gën a yéeme mooy Ablaye Wade bi mu ko jëlee dugal ko ci liste bi, génne ko fële ne ko xaaral réseau 3 Mbàkke wala Njurbel, ma dugal fa kenn koo xam ne ci famille Sëñ Bara Dolly lay bokk, bu ko defee mu man ma faa nekkal. Waaye loolu ànd ak loolu lépp dafa xeex Ablaye Wade, xeex kii, maanaam da ngay mujj nga xalaat ne waaw, lii moom wax du doomi bàyyi Yuusufa ya. Ba sëñ Cheikh Mbacke Abdou Bara Dolly mën a taxaw ne bu fekkee ne jàll na ci liste bi, man waat naa ci Yàlla ne du ma nekk assemblée, ndax jaaduwul. Nga xam ne foofu leneen juddu na fa, mën a taxaw ne bu leen wooteel mukk ñi, wooteel leen diw sàngam ak diw sàngam, jël ki mu bokkal benn bàyyi ci kër gi, jël ko ne boo ko kenn wooteel. Te kooko fa mu nekk daanaka da ngay xam ne bu waxoon naa ko, bu sëñ Bara amoon sañ-sañ wala ñëpp day wax ne ñëpp nan jàppale Ablaye Wade, ndax Ablaye Wade lim ko ji ak fi mu kii ginnaaw xam ne nag ñoom ñëpp Sénégal la ñuy xeexal, du ci orienté kenn ku ci nekk. Foo ca dem day xam ne Sénégal rek ngay xeexal, moom ngay bëgg a liggéeyal. Bi muy joxe aussi ne nan wooteel Ablaye Wade, man xawma ci ban côté la ko joxe ci peuple bi. Xam naa joxewu ko ci peuple bi, joxewu ko ci côté diggante sëriñ ak taalibe, sëriñ buy digal ay taalibe ne leen wooteel leen Ablaye Wade, joxewu ko ci côté boobu, joxewu ko tamit ci wàllu ne peuple bi, ndax sëñ Cheikh góoma ne seqoon naag peuple bi ba bu neen leen def leen ñu def, bu leen ne bàyyi leen ñu bàyyi, ndax koo xam ba nga foloo député kenn gisu la, gisuñu benn social boo def Touba ba campagne bi ci nga ko gis muy dugg porte à porte di ne day political Macky Sall. Rakk ji wax na ko, nee na bi nu defee élection ba ci suba ga ci la Macky Sall yónnee ko oto. Xanaa dafa jàppoon ne kiyam day jàll, bu jàllee mu kii ko. Beneen bi ci desaat, ku mel ne El Hadj Diouf, nga xam ne ni mu sonne ci président Macky di jaxase xelu nit ñi, di saaga. Xoolal lim daan saaga Sonko di ko def tey. Par exemple Sonko tey bu nekkoon président, lii ko kii mii di wax, nu mu tuddati, El Hadj Diouf di wax tey, bu ko jàppoon tëj ko, ñu ne Sonko mi ngi tàmbali di tëj ay nangam. Te bi mu koy saagakat fii kenn deful benn intervenant wane na ko li muy def jaaduwul, wala dañ ko bàyyi noonu rek mu mel ne xalu talaa biir mu nekk ci kii. Gis ngeen bi mu demee Kaolack di fa woote, gis ngeen man biir bi sax laa gis ñu soog a xam ne El Hadj Diouf moo nekk nii, waaye xam moo kii moom. Léegi yu mel nii dafa jar di bi muy dem fële nga xam ne moo di Matam, Fuuta, kii wax ne bu mu fi ñëw, bu fi ñëwee dina xam ne fii moom Macky Sall moo ko moom, Farba Ngom, yu mel noonu dañ ko war a di aaye. Beneen bi ci desaat, Bokk na ci Talla Sylla, gis naa ko muy man barki dem dama rus sax, dama rus bi mu toogee kii ci TFM, nga xam ne li Talla di expliquer moom ci boppam xamu ko, ki mu jàkkaarloo xamu ko, man mi doon déglu maa gën a sonn. Kenn kenn ku xam li Talla bëggoon a wax amul. Te dara waralu ko lu dul dem ba jaxasoo, dem ba sa xel nekkatu ci yow, nga xam ne yow da ngaa dem ba wax dëgg Yàlla li nit di dese muy am xel ak valeur ak dignité ak digne desatut ci yow. Ndax bu fekkee man nga wax dëgg Yàlla kenn xamul lu mu doon ba xale yu ndaw yi gañe ko fële. Te Talla fii yéen a fi gis député, yaakaar naa gedd na ko fi, amoon na fi député nekkoon avenir bu baax, mais jaar yoon boo xamante ni moo tax kuy jaar jaaral ci yoon wu jub. Ku gëm Yàlla la ñuy àndal, ku gëmul Yàlla dan la fi bàyyi. Gis ngeen yéen ñi doon def transmis la xaw ma transfert di dem ci yeneen i équipe ak yeneen kii, yéen ñëpp askan wi bàyyil, ndax parce que da ngeen a fàtte ne askan wi da ngeen a gis mbooloo yi séddale ko, ñi nekk ci APR, ñi nekk ci réew mi, ñi nekk am na ci ñu nekkut ci ñooñu. Ñooñu fan la nekk? Ñooñu Yàlla lan àndal. Dañuy xool kan moo nekk ci dëgg ak kan moo gën a jub, ñu yor woteel ko. Moo tax képp ku dem defe ne yow sa bopp askan wi nga trahir wala sa kii, fekk ne yow sa bopp nga trahir. Ndax fi ñu toll Idriss Seck kees bàyyi nañ ko. Bamba Fall boo ci dikkee sa yaram day daw. Man barki dem bi muy dikk naa maa ngi sant waa Medina, man xaw ma ñan lay sant, ñoo xamante ni bàyyi nan la, bàyyi nga leen, yow yaa leen war, ñoom ñu bàyyi la. Nga dikk wone ko ñu toog ay élection am ñoom ñëpp ñu leeral ko. Te yow bi ngay dem da ngaa waxoon ne li taxoon may dem mooy intérêt Médina. Bu fekkoon ne intérêt Médina moo taxoon ñuy dem, waaye Médina duñ la bàyyi, kon dañ lay jàpp topp sa gën. Mais bi ngay dem sa intérêt bopp a tax, bi nga demee sa intérêt bopp nag waa Médina bàyyi nan la, yow it bàyyi nga waa Médina. Man jàpp naa ne mairie Médina Bamba Fall da ko waroon a démissionné jox ko keneen, ndax moom wax dëgg Yàlla waa Médina déglootuñ ko, déggalatuñ ko, nekkalatu leen. Comme nag maire boo xamante ni kenn nit a ko moom, koo xamante ni Bamba moo ko moom, daanaka mënoon na démissionné, ndax ña fa nekk moom ñu ko ñoo xamante ni lan ko lebal fayu leen ko. Kooku nag mënatuñ koo gëm. Kooku jàpp naa ne loolu moo gënoon a Yàlla. Beneen bi ci des, wax nañ ne li nu joxe ci àtte yi, dañoo wax ne kii am na 80 député muy APR ak ñaar, taxul moo am majorité ci assemblée, jiitewut assemblée ba. Waa a Benno, Yewwi Askan Wi ak benn Wallu Askan Wi ak nu mu tuddati, Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi, Wallu ñoom ñoo fa, ñoom it ñoo moom li ci des, ak ki nga xam ne moo di Bokk Gis-Gis ak Pape Djibril ak Alassane. Ñetti député yooyu nag bi ñuy kii, Ousmane Sonko dafa waxoon ne ñoom ñëpp Macky Sall la nekkal. Man ba jonni tey dama koy gëm, ba jonni tey damay gëm ne bëgguma leen a tooñ ne leen Ousmane Sonko waxoon, waaye ba jonni tey damay wax ne bu ñu demoon te Macky Sall du ma bett, rawatina ku mel ni Pape Diop. Ndax Pape Diop fii Cheikh Abdou Bara Dolly la àndal. Cheikh Abdou Bara Dolly bi muy xëccoo kii bi li sëñ Fallou Mbacke nekk ci kii bi, bi mu koy xëccoo, nitam yi nekk fii daf leen wax bu leen wooteel Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly, wooteel leen kii. Ba Cheikh Abdou ku ko gënoon a jàpp ak Pape Diop ci dëkk région bi wala ci kii bi amul. Ba ku masaana wax ne ko Pape Diop damay bokk sa parti sax, Cheikh Abdou la lay booleel. Bu ñu demee ba Cheikh Abdou bàyyi ko, ndax parce que wax ne ko yow da ngay wax, da ngay saaga Macky Sall ak da ngay wax moo tax ma bàyyi la. Ay kiyam yu bari yoo xamante ni yu lëjoon la, yoo xamante ni Macky Sall daf ko lijjantil muy Pape Diop. Pape Diop te Pape Diop carrière politique am jeex na, du gone, xam ne ne jeex na, xam na ne fi muy wéeru ji mooy intérêt boppam, intérêt boppam. Xam ngeen ne soldu député dong taxu doon Pape Diop di xëccoo député, soldu député. Pape Diop Yàlla def na ko mane na gan. Dégg ngeen fay ca gannaaw at yële leen sàcc ci këram ci xaalis bu nga xamante ni bokkut ak li nekk fee. Bu ko defee yu mel nii ñeneen ñi ci desit ba jonni tey man kun ne ci dem nga ci président Macky Sall, dem nga foofu ngir ànd ak moom say député, loolu moom du ma bett moom. Leneen moo may bett kay, leneen dégg na demunu fa ca Macky Sall, loolu moom dina ma bett moom. Waaye dem nañ ci Macky Sall moom, loolu moom fekk na ma tëdd di nelaw. Bu ma ci kenn yee naa ma ñii dem nañ ci Macky Sall wala kii, bu ma ci kenn yee nan ma bàyyi rek ma nelaw, ndax man loolu moom lu ma kii la. Fii daal mooy doon taxaw seetlu bi. Maa ngi gis jigéen ji ci télévision moo Penda Mbow xuma Penda kii Penda moom yaakaar naa ne réew mi lim ci lëjal ci xel ak lim ci kii, man xawma lu mu doon. Ñu ngi taxawlu fii, ñu ngi jéggulu ñëpp di baalu ak di leen jox daje. Yàlla na nu Yàlla may mujj ko rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.